Lii lu mu doon. Goro ci man di bàyyi ci man ma ko dee tukkal mu jub maanaam ba jeex. Goro ci man. Jërëjëf, merci.
Alaaji Mbay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, siyaar la. Ñu ngi si jàmm baax, lépp jàmm, alhamdulilah. Nice nice. Waaw, Fallou sunu frère la. Ba pare nekk doom Pikine. Waaw, bii mooy deuxième édition am. Bu xewlee ñun mënuñu lu dul dooleel ko ñëw. Mu neex lool, ba pare mu nekk ku baax nag, nekk borom baax.
Mu nekk doomu Pikine, wax nga ko. Boo xoolee fii tey, macha Allah, artistes yu bari ñu ngi ci biir. Ku ci mel ni Papa Keba, gis nga ko, moo nekk ci kaw. Dégg naa ne Faramaren bi tamit ñu ngi ko fi xaar, Sidi Diop, ñeneen ak ñeneen ñoo ko xaar. Lan moo ko may relation boobu ak artiste?
Waaw, liggéey mooy maye loolu. Liggéey na, xam nga, donte mu ngi ci label bu mag, xam nga, Faramaren, mais tamit mu ngi liggéeyal boppam loo xamante ni nii tamit tax na nit ñi bàyyi ko xel, xam nga, di jouer lu neex fi mu nekk. Loolu day waral te dafa séq ak ñëpp jàmm tamit. Loolu day waral lu xewlee ñëpp dañuy bëgg a ñëw teewal ko, macha Allah.
Ama seen bëre bu yàggul dara, gisuñu Alaaji Mbay, lan la luy problème?
Si, maa ngi ci làmb ji, maa ngi ci làmb ji. Eumeu Sène sunu frère la, sunu mag la, sunu xarit la, moo ñu yar, nekk ku baax, di ko ñaanal victoire am, yàlla na ko jik. Sa Thiès xale la, bu amaatee combat yàlla ko yàlla may ay ndam. Loolu rek la, c'est le Sénégal qui gagne.
Xaar ci.
Léegi rek lu bees taax barke sëñ Bamba.